Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñuy siyaare bu baax Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey li nu bëgg a def taxaw seetlu mooy ci wàllu journalisme. Journalisme, li tax ñu bëgg cee def nag, danoo bëgg a def benn analyse, ndax journaliste yi fi nekkoon, ku ci mel ni Abdou Latif Coulibaly ak ku ci mel ni Cheikh Yérim, xañ na bokkunu génération sax waaye fekkante nan, waaye ñooñu ñëpp danoo gis ne fi ñu toll, ku mel ni Abdou Latif Coulibaly daf fi daan xeex ba ñëpp jàpp ne askan wi la àndal. Mu doonoon koo xamante ni wax dëgg Yàlla Ablaye Wade moom sonaloon na ko lool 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 lool. Ñëpp jàppoon nag ne Abdou Latif Coulibaly, suñ ko dee mën a wax, guerrier la doon, guerrier koo xamante ni bind na fi téere lu nekk, signalé na ko fi ci Ablaye Wade, doon journaliste boo xamante ni bari na ñu bari moo ubbi seen bopp, tax na tamit ñu bari opposé wu Ablaye Wade. Ñu jàppoon ne réew mi taxoon muy xeex, ndekete boppam wala intérêt boppam moo taxoon muy xeex. Cheikh Yérim Seck it doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla journaliste la boo xamante ni ku nekk xam na ko ci turam. Mu nekkoon fi def ay analyse, di fi nekk di fi di indi ay débat yu bari, doonoon koo xamante tamit ku ñëpp xam la. Te journaliste mu dafa doon loo xamante ni wax nañ ne mooy troisième pouvoir wala quatrième pouvoir, doon loo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel, doon loo xam ne lu am gëdd la, doon koo xamante ni nit ku nekk dañuy wax ne jombuta toog ak moom. Journaliste jombuta toog ak kenn, président, chef religieux, ku nekk moo am accès pour toog ak moom. Mbir yi tamit yu ci bare bari ci Sénégal yi lënt wala ñi ñuy gën a déglu, journaliste ci la bokk, ndax saa kenn mënul xëy wala nga dem sans information, sans yi tamit analyse ci mbir yoo xamante ni xamula, daf laa sori. Mu doon liggéey bu noble nag, boo xamante ni bu noble la, waaye ki koy def di ko def di équilibré, loolu moom moo jafe lool fii ci journaliste Sénégal. Ku ci mel ni Madiambal Diagne, moom it doon kenn koo xamante ku Sénégalais xam, waaye bokk na ci li ëpp ci ay analyse am wala ay kiyam bataay la. Moom dafa mel ni day jàkkaarloog nit di bataay, mais jàkkaarloo wut ak askan wi ngir xamal leen, ngir informer leen, ngir yee leen. Moom daal na jàkkaarloog nit ngir xeex ak nit, ngir xuloo nit, ngir xas nit, ngir bicc nit, ngir wàcce nit. Yu mel noonu nag dafay am. Ñu jàpp ne comme Cheikh Yérim dem na, ku tolloog moom génération, doon koo xam man nag bi may def sama analyse ngir jàpp ne koo xam ne dana ñëw dimbale askan wi, di leen wax analyse yu baax ba noppi di leen wax lu dëgg te di leen wax loo xamante ni nga xam ne analyse kat bi ñuy soxla day mel ni am laay jaw la, am laay jaw ci métier. Laay jaw du fatt kenn, bëgguma wax nu fatt kenn ci wax ji nii, déedéet, du fatt kenn ci ngir rek sibsoni. Dana xool loo xamante ni su ko waxee aw ay la, mais mu denc ko moo ko gënal. Dana fekk nit ku juum mu réparé ko, ngir làmmañ dafa mën a barastiku. Yu mel noonu nag nga xam ne moom toujours du fekk rek détail daal gi loolu moo ko intéressé wala lu jëm ci poosam wala lu jëm. Ki ma jàpp ne nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ku ci ku nit ñi am ci moom yaakaar la, koo xamante ni xañ na bala noo tudd turam sax dañ koy ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, mooy ku mel ni Barka Ba. Barka moom vraiment ku am jom la ci liggéey, ku mën a analyse la, koo xamante ni tamit fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi, doon koo xamante ni li mu def ci carrière ñu xam ko fii, wax dëgg Yàlla lu ñëpp rafetlu la. Ku am fulla la ci métier mi, ku ko bëgg lay tamit, ndax gis ngeen ne bari na lu bari loo xamante ni bu ko waa TFM mu daan def mu génn réew mi ak ay kii yëpp, moom la ñuy gën a yebal.
Bari na yu muy xam yoo xamante ni du ko wax ndax amalul réew mi njariñ te problème lay gën a posé. Yooyu nag wax dëgg Yàlla dañ koo soxla ci journaliste. Ku mel ni Pape Djibril nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla nit ñi kiiwoon nañ ko lool, naw nañ ko lool ba jonne tey sax ñàkkul ñoo xam ne naw nañ ko lool, mais li nit ñi gis ci analyse am dafa mel ni day xool fi nit ñi fan la peuple bi féete mu waxee ca noonu. Ci waxee noonu nga xam ne fi nga koy séentu yenn saay mooy fu peuple bi joxoñ rek wala fu peuple bi xool foofu lay xool. Loolu it xañ na koo xam ne daal dafay équilibré doon koo xam ne du far, mais fu ko dëgg fekk bàyyi ko fi. Yi nga xam ne amalul nit ñi njariñ yooyu moom amul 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 benn njariñ boo xam ne sax jar na nit ñi di ko xam. Loolu ñu umpale ko sax moo gën ñu xam ko. Loo xamante ni buñ ko xamee nan lañ koy saafara wala saafara ba du baax wala duñ ci mën dara, loolu amalul njariñ. Lii tax réew mi li nga xam ne tamit état bi day def loo xamante ni ngir nelawloo nit ñi, ngir nit ñi bañ a xool, ngir bañ a xippi, ngir concentré wu ci dara, ñoom ñu nekk ci leneen yu mel noonu lan soxna ku nu koy wax réew mi fan la toll, ndax dafa gën a jëm kanam wala dafa wàcc, ci ban côté la réew mi gën a avancé fii nu toll ci at mi, ban réew la, ban jamono la gën a deltu ginnaaw, lan moo ko deltu ginnaaw, ndax ci ministère yi la wala ci état bi la wala ñi nga xam ne ñoom ay bailleurs de fonds lan yoo xam ne dañuy liggéey rek seen métier leen wala seen xaalis lan am ngir bëgg a liggéey. Ñooñu xam nga ñu am doole cim réew la. Am réew état bi du ko développé, mais ñi koy développé mooy ñi am xaalis bëgg a liggéey, yan mooy lan am. Xam nga nit ki nga xam ne dafa bëgg a toppatoo suuf wala bëgg a toppatooy këyit, dox cee doxo doxo dox ba sonn mënta fexe ba amee këyit, bëgg a am foo xam ne dafa bëgg a def loo xamante ni njariñu nit ñi la, bëgg suuf su yaatu ñu téye ko lànk bañ ko koo jox, jël suuf si di ko jox ay tubaab, di ko jox ay étranger. Di ngeen bërk démb benn waaye nee na fii man suuf si ma sama usine bi ma am wala fi sama employé boo xam tubaab la, bi ma dikkee fii ngir bëgg ay këyit, ngir bëgg a lijjanti, mënumaa fexe ba mu dikk ba loola lijjanti ko. Waaye fu ma jaaroon di lijjanti ko, bi fa tubaab ba jaaree du fa def une minute, du fa def ay seconde, lépp ñëw, ñu jàppandil ko lépp. Nga xam ne ñun danoo complexé tubaab yi leen mën a jox suñuy kii yu mel noonu. Nag journaliste yi dañoo war di taxaw di nu ko tegal ci taabal ji ci wàllu li nga xam ne moo di wàllu loi, ci wàllu yoon. Bu fekkee état bi wala nit ñi indiwuñ ko, journaliste yi yu mel noonu lan fiy jariñ yoo xamante ni yu mel noonu daal vraiment soxla nañ ko ak journaliste bu dëgg boo xamante ni day nekk li ñuy wax booy gentleman dëgg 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 dëgg, mooy koo xamante ni moom li mu bëgg moom mooy réussir métier am, ëllëg ñu mën a gis ne kii jaar na fi, waaye bi mu fi jaaree bàyyi na fi dara, bàyyi na fi jeexital. Jàmbaar dëgg mooy mel noonu. Métier mi daf lay gënal toog di lekk sax wala toog di toogandoo sa famille sax, métier mi daf la koy gënal. Mooy nu mu la koy gënale mooy lépp loo xamante ni lu dëgg la, luy avancé na réew, ndax ginnaaw yéen pouvoir boobu lan yor. Wax dëgg Yàlla ñu mel noonu danoo soxla ay nit ñu qualité, nit ñoo xamante ni du nekk rek liñ jàng ci kayit yi rek loolu la ñuy liiralaat nit ñi. Déedéet, dafa amaat beneen xalaat buñ ci am, ndax ku fekk lu nu bind rek nga jàng ko, yaa ngi ñëpp yéen a yem, yaa ngi ñëpp yéen a yem. Ban xalaat lan moo cee sa xalaat? Ki doon bind bu juumee yow da ngay juum. Yu mel noonu dafa jar nga taxaw ci doon koo xamante ni tamit sa intérêt bopp rek du la gënal sa intérêt bopp. Ku mel noonu nag wax dëgg Yàlla ñi ngi xaar ku mel ni Barka Ba wala boog ñenn ci sa ci man comme sama classe gi ak ñenn ñi ngi koy xaar, nga xam ne lu mu wax rek bu noppee suñ noppee dañ koy mën a def archive yoo xamante ni fii ba nangam danañ ko mën a sulli di ko kii. Journaliste yi ci bari am na tey bu doon démb wax dëgg Yàlla seeni kii gis ngeen loo xamante ni xoolal revue de presse nga xam ne dafa waroon na tënkal nit ñi lépp di informer, mais léegi da ngay yëg na revue de presse daanaka rek comédien lay doon. Benn bi ci desaat liñ lay wax, liñ bind ci presse bi ak li nekk ci kii bi ñaare du bokk, du bokk. Yow fan nga jëm? Yenn saa yi nga vérifier dara ci journaliste, yow journaliste bi nga xam ne da ngaa dëkk ci côté Bawol yi, mu joxe benn information boo xamante ni yow ci sa bopp, yow miy dund xam fii, da ngay xam ne information bii baaxul, du dëgg, da ngay xam ne lii mu wax moom du réalité. Waaye léegi man mi dëkk ci fii ci côté Bawol gi, information bi ma joxe Ndakaaru wala bi ma joxee Kaolack wala bi ma joxee Ndar te mënuma ko vérifier, ndax dama koy def ni bii dama koy jël wala dama koy sànni comme ni ma sànni bi ginnaaw bii moom mën naa ko vérifier, bi ma ko vérifier doonul dëgg ba nekk Ndakaaru te mënuma ko vérifier, ndax dama koy bàyyi wala dama koy def ni bii.
Ak it comme journaliste nga xam ne nit koo xamante ni daanaka li la neex ak nam la neexee na nga koy waxee, li la soof ak na nga koy soofantaleeg nam wax na nga koy waxee, loolu vraiment da nga dul xam lu mu doon. Te ñoom dañ fee am wàccuwaay. Réew mu toll fii nga xam ne réew moo xamante ni daanaka dafa toll ci suux, journaliste yi bokk nañ ci ñi ko mën a kii, borom xaalis yi bokk nañ ci ñi ko mën a kii. État nag moom lim man mooy organiser, organiser ndax organiser na wala organiser wut, loolu état, loolu journaliste moo ko mën a am. Yu mel noonu nag ñu ngi ci xaar Barka Ba. Ginnaaw Cheikh Yérim moom wax dëgg Yàlla waxatul, xañ na amoon na wàccuwaay, waaye moom it yin soxla daal man jàpp naa ne yinu soxla mën nañ koo gis ci Barka Ba. Barka man jàpp naa ko moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, mu bañ a ñu bañ a def yi fi nekk daal, nga xam ne ku ci nekk daal am na ci ñoo xam ne daanaka bës la ñuy wax. Ndax yenn saa yi nit xoolal lu mel ni kii song bi, Cheikh Yérim waxatul, waaye moom moo def déclaration ni man placé wu ma pour wax, waaye dossier bi ku ma ko gën a xam amul, ku ma ko gën a xam amul. Loolu nag wax dëgg Yàlla dinañu jaaxal, dossier boo xamante ni Adji Sarr mi ko doon composé ak Sonko ba léegi kenn waxagut lu leer. Bu kii waxee lii, kii génn wax lee, yow mi nga xam ne dundoo dossier bi nga ne ya kenn gënu la koo xam. Yu mel noonu nag daanaka taxul ni kii. Loolu moo def mel ni ku nekk da ngaa toog sa lar rek wala sa néeg rek, ub sa bunt toog di xalaat ni mu la ko neexee ak ni nga ko bëggee. Yu mel ni daal jàpp na ne journalisme lu am njariñ la. Nit ñi tamit dañoo màgg ci xel, xel yi dafa mel ni dafa màgg, màgg gu gaaw la màgg, ndax li ko waral mooy affaire internet bi, information yi ni ko journaliste bi daan dem di gëstoo ni la ko léegi waa ji di gëstoo léegi toogatul. Loolu nag dafa mel ni day mujj ak cëmbaxoo lay doon, ak sëmbaxoo lay doon, ak sëmbaxoo lay doon. Li daal moo doonoon tey taxaw seetlu bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.